رمضان أقبل يا
Mooy borom teraanga, ñu ngi koy sant ci lim ñu jagleel ci ay waxtu yoo xamante ne dañ koy mën a fàggu ay tuyaabu ak yiw ak barke. Ñu ngi koy sant ci xéewal yi ñu defal ba ñu mën a def ay jëf yu baax ak itam di mën a ñaan ay ñaan yoo xamante ne nii yu baax lay doon. Ñu ngi koy sant moom borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu defal ba ñu teewe weer wii nga xamante ne mooy weeru koor, mooy weeru naafila, mooy weeru jàng alquran, mooy weeru njëggal, mooy weeru gore ci safara. Ñu ngi koy sant borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu defal ba ñu jeexe weer wii nga xamante ne mooy weeru koor, di ponkeelu ñeenteelu ponk bi ci ponki lislaam. Ñi ngi julli di sëlmal di ñaanal xéewal bo ki nga xam ne moom lañu yónni mu nekk yërmande ci mbindeef yépp, moom mi nga xam ne moom lañu yónni mu indi njub ak diine yi joo xamante ne mooy diine yi dëgg. Kooku mooy suñu sang Muhammad, yal na ko Yàlla yokk xéewal, moom ak ñoñam ñi nga xamante ne ñooy ña sell ña, ñooy ña laab ña, ak saxaabaam yu baax ya nga xam ne ñoo ko daroon, ak képp koo xamante ne jaar nga ca yoon wan jaaroon ba bis penc di taxaw. Mbokk julli di, ginnaaw loolu nañu xam ne Iidul Fitre, te mooy korite, mandarga la ci mandargay diine lislaam ji. Dafa nekk loo xam ne daf cee bokk, di mandarga ci mandargaam yi, ak loo xam ne dañ ciy wane suñu mbégte ak suñu kontante, waaye itam di ci wane sant goo xamante ne ñu ngi koy sant borom bi subhaanahu wa taala. Waaye mbokk itam, feet yii di feetu korite dafa nekk loo xamante ne dafay dëgëral lien yi nga xamante ne moom moo ñu dajale, maanaam mbokkoo gi nga xamante ne moo dajale jullit ñi. Naka noonu itam feet yi day wane lislaam ak yombal gi nga xamante ne def na ko, ak mbir yu rafet yi nga xam ne mi ngi ci, nga xamante ne bu tayee ñu nekk ci ay jaamu Yàlla, ëllëgee mu may ñu ne mën ngeen a feetu, mën ngeen a féexal seeni xol. Loolu itam feet yi itam dañ ciy gisee màggaay goo xamante ne xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam màgg na ko, ak ànd goo xamante ne ànd nañ ko bokk ñoom ñëpp li nga xamante ne moom la ñuy def, moo xam ca penku suuf sala wala ca sowu ba. Borom bi subhanahu wa taala nee na bi mu waxee ci laayey koor ba noppi, daal di ne: yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Borom bi subhanahu wa taala li mu leen doon sant ngeen di woor, di xiif, di mar, jubluwu ci woon mbugal leen, jubluwu ci woon sonal leen, waaye li mu bëggoon rek mooy lu yomb ci yéen, loo xamante ne du jafe ci yéen. Ndax bu borom bi bëggoon lu jafe ci yéen, dina leen teg loo xamante ne du ngeen ko attan te du ngeen ko sañ a bañ. Borom bi subhanahu wa taala ni mu namoon ci yéen itam mooy ngeen mottali seen koor, ngeen mottali jaamu Yàlla gi nga xam ne moom ngeen doon def. Bu ngeen noppee nag, màggal ko moom borom bi subhanahu wa taala ci xéewal gi mu leen defal ba ngeen woor weeru koor wi, boole gi mu la boole moom borom bi subhanahu wa taala ba nga bokk ci ñi fokke weer wi. Loolu rek xéewal la gu rëy rëy. Xéewal gi mu la defalaat ba nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko woor, loolu itam xéewal la. Bu ci boolee nag xéewalu nangul la jaamu Yàlla yooyu, boobaa moom xéewal yépp mat na. Loolu moo tax kon jaam bi dafa war a sant borom bi subhanahu wa taala ci xéewal yooyu nga xamante ne moom la koy defalal. Mbokki jullit yi, suñu réew mii di Sénégal nekkoon na réew moo xamante ne, te xëy na mi ngi koy nekk ba léegi, lañ ko xamee, lañ ko siiwee mooy nit ñi dañoo bëgg diine lool, dañoo bëgg diine lislaam. Nit lañ yoo xamante ne dañuy sàmm wanteeg li nga xamante ne moom mooy valeur yi, am lu ñuy bañ, am lu ñuy jombal seen bopp, sàmmonteeg jikko yi nga xamante ne moom la lislaam jàngale, waaye xër itam ci ay aada yoo xamante ne yu baax la yu ñu fi fekk. Loolu lépp xamee woon nañ ko dëkk bi. Bokk na ci li ñu xamee woon réew yi itam mooy dañoo taqaloo woon, nekk benn, jàppante seen biir, daawuñu beddi kenn ngir fa mu dëkk wala fa mu bokk wala xeet wa mu bokk wala kuréel ga mu bokk. Ñépp rek dañoo jàppoo woon seen biir. Loolu nag boo gisee mu am, Du caagee ni lu ñu dond la, waaye liggéey la bu mag boo xamante ne ay boroomi xam-xam ñoo ko daan def, ay wootekat jëm ci borom bi subhanahu wa taala, mooy ñi nga xamante ne ñoo sosoon daara yi, jàngal nit ñi alquranul karim, sos jataayi xam-xam yi di leen jàngal, ñi nga xamante ne ñooy njiitu jumaa yi, ñi nga xamante ne ñooy sëriñ si nga xam ne ñoo fi nekkoon jiite kuréelu diine yi, ñi nga xamante ne ñoo jiite association islamique yi, ñi nga xamante ne ñoo jiite école yi nga xam ne dañ fay jànge diine, ak ñu baree baree bari bari ñoo xamante ne seenub liggéey suba ak ngoon, démb ak tey, moo nekkoon sàmm valeur yooyu ak jàngal nit ñi seen diine. Loolu moom moo indi li nga xamante ne nii moom lañ doon dund ci jàmm ak ci àndandoo ak ci nekk ci benn ak sàmmwante ak li nga xamante ne moom mooy aada yu rafet ak aada yu baax yoo xamante ne réew mi siiwe nañ ko ba yeneen réew yu baree bari ñeewe leen jàmm ji nga xamante ne moom la ñu nekk ak jàppoo bi nga xamante ne moom la ñu nekkee ak àndandoo bi nga xamante ne moom la ñu nekkee. Waaye mbokk yi, bu ñu seetloo ci suñu société bi, dañuy seetlu ne tàmbali na di fi tasaaroo ay wëlbatiku yu mag a mag, ay coppaxndiku yu métte métti, ay yoo xamante ne mbir yu dangereux la di xew ci réew mi, ay crime yu ñaaw a ñaaw ak i comportement yu bon a bon yu jeng yoo xam ne wuute na ak li nga xamante ne moom mooy charia al islamiya, wuute na ak itam li nga xam ne mooy valeur yi nga xamante ne moom la l'islam di jàngale, rawatina jamono jii nga xamante ne moo soriwut. Ñu mbir gis ay mbir yu baree bari yoo xam ne yuy xew la, ay nit ñu fas ay pas-pas yu bon a bon ba pare ñemee taxaw ci télé yeeg fu nekk di ko wax, ñemee taxaw ci kanam ak télé yeeg fu nekk di dëkk borom bi subhanahu wa taala, di ko bokkaale jahran, loo xamante ne nëbbuñu ko, làquñu ko, ba noppi ñu toog di leen defal promotion, di leen génne, ñëpp di leen gis. Loolu gis nañ ko fi. Gis nañ itam ay crime yu baree bari, rey ay doomi aadama, ay bakkan yu bari yoo xam ne tuur nañ leen, te ci lu ñàkk fayda lañ leen tuure, ci loo xamante ne teguñu ko fenn, ci loo xamante ne dëgg la. Waaye mbokk yi, gis nañ itam ay jikko yoo xamante ne yàqu na yàquwaay boo xamante ne jéggi na daywa. Mbokk yi itam gis nañ fi sax yéejji ak di mokke ak di xeeb Yàlla akub yonentam ak i téere yi nga xamante ne moom la wàcce, ay nit di ko fowe ak di ko caaxaane. Mbokk yi itam gis nañ fi li ñuy tuddee fanatisme, ay nit ñoo xamante ne seen kuréel yañ bokk, nee nañ kuréel yooyu dong moo baax, keneen ku bokkut ca kuréel yooya nekkoo ci lu baax, nekkoo ci ak njub. Loolu itam gis nañ ko fi. Dem nañ ba la ca gën a gravati mooy gis nañ ci réew mi ñoo xamante ne jàpp nañ ne seen xeet wa nga xam ne moom lañ bokk, nga xam ne defuñu ca dara, Yàllaa leen judduloo foofa rek, jàpp nañ ne xeet yooyu moo gën keneen ku bokk ci weneenu xeet, dañ laa war a xeeb, dañ laa war a suufeel. Parparloo boobu tàmbali di tasaaroo lool ci li nga xamante ne moom mooy réew mi. Gis nañ itam mbokk yi, mbokkoo gi nga xamante ne moo doxoon diggante jullit ñi, lu ci baree bari ñi ngi koy dagg. Mbokk yi itam bokk na ci phénomène yi ñu seetlu ci société bi mu fés lool, mooy jigéen ñoo xamante ne nii sàmm wanteetuñu dara ci li nga xam ne moom la leen seen diine digaloon, ci muur seeni cër, ci génn génn win wu rafet. Ñu seetlu lool léegi ak ñàkk kersa lool, ak colin woo xamante ne colin wu bon la, wu yées woo xamante ne ña koy def sax dañ koy jéem a saxal di ko dugal ci xelu xale yi ne lii moo dëppook jamono, lii moom la ñëpp war a def. Mbokk yi itam gis nañ jëfandikoo gu ñaaw goo xamante ne ñenn ñi ñu ngi koy jëfandikoo réseaux sociaux yi, def ko ay barab yoo xamante ne tasaare ak mbon moo ko tax a jóg, barab yoo xamante ne saaga ay nit moo ko tax a jóg, ak yeneeni mbir yoo xamante ne ñi ngi koy jëfandikoo ci réseaux sociaux yi, yoo xamante ne taxut woon loolu mu jóg, dañ ko defoon ngir nit ñi di ko jëfandikoo ci yiw ak tasaare ak mbaax ak jokkale ak mbokk, waaye ñooñu ñi ngi koy jëfandikoo ci loo xamante ne wuute na lool ak loolu. Mbokk yi, yooyu yenn la rek luñ ci tudd, waaye am na yeneen feebar yu baree bari yoo xamante ne mi ngi dugg ci suñ société bi, te ay feebar la yoo xamante ne yu dangereux la, yoo xamante ne buñ ko bàyyee mu wéy, Dafay menacer li nga xamante ne moom mooy paix sociale bi nga xam ne moom la ñuy dund, waaye day menacer stabilité bi, dal bi ak jàmm ji nga xamante ne moom moo am ci réew mi. Borom bi subhanahu wa taala nee na: dahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnas li yudiqahum baad alladi amilu laallahum yarjiun. Borom bi nee na yàqute tasaaroo na ci jéeri ji ak ci géej gi, te dara waralu ko lu dul loo xamante ne nit ñi ñoom ñoo ko fàggu, seen defin yu bon ak defin yu ñaaw moo tax borom bi subhanahu wa taala teg leen la nga xam ne moom la leen teg ci ay jafe-jafe ak i metit. Nee na loolu nag dañ leen di musal lenn rek ci li nga xam ne ñu ngi koy def. Dañ leen di jox benn piqûre bu ndaw rek pour ñu fàttaliku, waaye loolu mooy la gën a tuuti foofu. Bu ñu wéyee ca loola, continuer ca, la leen cay xaar yowmal qiyaama moom mooy la gën a màgg. Borom bi subhanahu wa taala waxaat na ci Alquran ne: wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Borom bi nee na lépp lu leen dal ci ay musiba, lépp lu leen dal ci ay musiba, xamal ne lenn la ci loo xamante ne yéen a ko fàggu ci mbir yoo xamante ne yéen ngi koy def, wala mbir yoo xam ne yéen a nga gis ñeneen di ko def te waxu leen ca dara, toog noppi ca. Loolu moo tax loolee dal leen di leen dal. Kon jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund ci réew mi, ay mbir yu baree bari di ñu dal, war nañoo toogaat seetlu suñ bopp, xool yi nga xamante ne moo fi xew, xool ba xam nan lañ koy saafara. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Mbokki jullit yi, lislaam indil nañu ay jàngale yoo xamante ne ak i yoon ak i garab yoo xamante ne bu ñu ca jaaree mën nañoo saafara, mën nañoo faj lu baree bari ci loolu nga xam ne ñu ngi koy jàmbat, mu nekk ay jàngoro yoo xamante ne mi ngi dal ci suñu société yi. Bi ci njëkk mooy lislaam daf ñoo jàngal ne nañu wéral li nga xam ne mooy pas-pas yi. Mbokk yi, foofu la ñu war a tàmbalee ci suñ diine. Naam, ay jullit lañ ñun ñëpp, dañoo juddu nekk ay jullit, waaye même boo juddoo nekk jullit, war ngaa wéral sa pas-pas ba mu set wécc, ba nga xamante ne dara luy nuru bokkaale ak borom bi subhanahu wa taala du ko jaxas. Ndax mbokk yi, pas-pas bu bon ñaare ci la comportement bu bon di juddoo. Nit koo xamante ne sa pas-pas wérut, sa digganteeg sa borom ci boppam defaroo ko, bu boobaa doo defar sa digganteeg sa morom. Ki nga xamante ne wormaalut boroomam, kooku du wormaal moroomam. Ki nga xam ne màggalut boroomam, kooku du màggal leneen lu man di doon. Ki nga xamante ne, mbokk yi, du bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala ci li muy def, kooku keneen itam muy doomu aadama waxee sutu ko. Loolu moo tax, mbokk yi, ñu war a defaraat pas-pas yi. Bokkaale tasaaroo na lool ci réew mi, tas na lool. Da nga koy dégg ci wax yi, di ko dégg ci jëf yi. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy bokkaale, ñu leen di génne fu ñu toll, ñuy wax la nga xamante ne moom mooy pas-pas yooya, di ko feeñal, ñëpp di ko gis ba noppi, nit ña noppi ca. Loolu yi nag musiba rek lay indi. Yu mel nii ñuy gis yooyu bokk na ca la ko waral mooy ñàkk pas-pas bu wér. Kon mbokk yi, nañu yitte woowaat xam pas-pas bu wér, defaraat suñu ngëm Yàlla, defaraat suñu relation ak borom bi subhanahu wa taala, xam li borom bi moom ñu jox ko ko moom kese, xam li mbindeef moom ñu jox ko ko, xam suñu relation ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne moom la ñu yónni ci mbindeef yi, moom la ñu yónni ci ñun, yónni wuñ keneen ci ñun, te moom mooy ki mujj, ginnaawam beneen yonent du ñëwaat. Ñu dem tënku ci li nga xamante ne moom mooy ay jàngaleem, li nga xamante ne moom la doon woote. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na Màkka lu mat 13 ans yoo xamante ne lam doon jàngale lépp mooy pas-pas, parce que xamoon na ne bépp liggéey bu mu bëgg a defaat ci jullit ñi, bu defarut seen pas-pas ba pare itam, dafay ñab-ñabal rek, waaye bu fiy jógee lépp daal di waat màbbu. Ndax daf leen a fekk foo xamante ne pas-pas ya moo yàqu woon. Moo tax mu insister liggéeyam yépp mu def ko ci pas-pas pendant 13 ans. Ba mu gàddaayee Madina, ci lañ doog a commencé wàccee julli ak yeneen yi nga xamante ne moom mooy jaamu Yàlla yeneen yi nga xamante ne moom la ñuy def. Kon mbokk yi, loolu war nañ cee roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy yittewoo li nga xamante ne moom mooy pas-pas.
Fexe ba nit ñi am li nga xamante ne moom mooy wéetal Borom bi subhanahu wa taala, xàmmee ak Yàlla ak àqu nit. Loolu bu ñu ko xàmmee, lu baree bari ci comportement yi nga xam ne ñu ngi koy gis mu nekk yu ñaaw, mu nekk yu bon, Yàlla mën naa def réew mi mucc ci. Mbokk jullit yi, nañu xam ne itam lislaam dafa araamal, dafa araamal fa ba araamal mën a yem kenn koo xamante ne dafay jël bakkanu doomu aadama boo xamante ne amul droit ci jël ko. Borom bi subhanahu wa taala nee na: wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu adaban azima. Borom bi nee na képp koo xamante ne rey nga ku gëm Yàlla te tey ko, te tey ko, la lay xaar àllaaxira mooy jahannam. Te doo ci yem, mooy da nga fay béel ba faw, da nga fay sax ba faw. Te yemoo ci, Borom bi nee na Yàlla rëbb na la, Yàlla mere na la ba noppi, Borom bi rëbb na la. Mbokk yi, bakkaar mënta gën a rëy bii, ndax tëkku bii nga xamante ne moom la ci Borom bi subhanahu wa taala tëkku. Kon l'islam dafay jàngal julit bi ci ne ko bakkanu doomu aadama lu sacré la, bakkanu doomu aadama lu màgg la, deretam kenn waru koo tuur ci lu loo xamante ne tegoo ko fenn ci dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: lan yazaala al muminu fi fusxatin min diini ma lam yusib daman xarama. Nee na julit bi diineem dina continuer mu man koo sàmm, diineem di sell, li feek ne tuurut deret joo xam ne daf koo araam. Bu ko xasee ba tuur moom, boobaa diineem ci boppam moom mooy yàqu. Mbokk jullit yi, ñetteelu mbir ba mooy ñu xam ne lislaam daf ñoo digal ne nañu yar xale yi, yar leen ci jikkooy lislaam yu kawe yi, yar leen itam ci aada yi nga xamante ne yu rafet la, yu jekk la, yar leen ci itam li nga xamante ne moom mooy ay valeur yoo xamante ne war nañ koo xam. Loolu nag responsabilité yarkat yépp la, tàmbalee ko ca famille ba, ñaari waajur yi ñoom la seen responsabilité gën a rëy, dem ca école ba, dem ci société bi, ci koñ bi, dem ba ci nag média yeeg yépp. Ku ci nekk ci ñoom am nga responsabilité ci yar. Bu fekkente ne ndaw ñi yàqu nañ, bu ëllëgee am nga ci sa part de responsabilité boo xam ne da nga toog tontu ko ca kanamu Borom bi subhanahu wa taala. Mi ngi aju rek ca kem na nga xamante ne noonu la sa responsabilité tolloon ci yar ko. Borom bi subhanahu wa taala nee nañu: ya ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaas wal xijaara. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, fegal leen seen bopp, waaye fegal seen njaboot safara woo xamante ne ay nit, yaramu doomu aadama lañ koy xambe, yàpp ak deret lañ koy xambe, ak itam ay doj yu tàng jër lañ koy xambe. Mbokk jullit yi, loolu ku nekk war nga koo bàyyi xel bu baax a baax a baax, moytandiku loolu yi nga xamante ne moom mooy safara woowu. Na nga koy moytandikoo nag mooy nga yar sa bopp, yar sa njaboot ba ñu tege ci siraatul mustaqim, ngir ñu moytandiku loolu nga xam mooy safara wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu: yëg leen ne yéen ñëpp ay sàmm ngeen, amul kenn koo xam danaan man sama yoon nekku ci. Ala kullukum ra'in, kon ku nekk sa yoon a ngi ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku ci nekk nag dinañ la laaj bu ëllëgee la nga doon def. Nee na ki nga xam ne mooy kilifa gi nekk ci kaw jiite, kooku am na responsabilité bu mag, bu ëllëgee dinañ ko ko laaj. Ki nga xamante ne itam mooy boroom kër bi nekk ci këram, kooku am na responsabilité bu mag ci njabootam, te bu ëllëgee dinañ ko ko laaj. Soxna si nga xamante ne mooy sëy ci kër gi, moom itam bu ëllëgee am na responsabilité bu mag, te bu ëllëgee dinañ ko ko laaj. Ba ci sax mbindaan mi nekk ci kër gi am na ci responsabilité, te bu ëllëgee dinañ ko ko laaj. Mbokk jullit yi, kon nañu jël suñuy responsabilité, xam ne njaboot gi nu ñu mel am nañ ci responsabilité. Bu ñu leen yaree teg leen ci siraatul mustaqim, dinañ nekk ca loola, waaye bu ñu leen sàgganee bàyyi leen itam, bu ëllëgee nu ñu mel, Borom bi subhanahu wa taala ñun la koy laaj. Mbokk yi, ñeenteel bi, lislaam bokk na ci lim ñu digal mooy jëpp wax ju ñu dégg, jëpp wax ju ñu dégg, nañu teey ba xam fan la jóge ak lan lañ ci jublu, bala ñoo dégg tell rek ne damm na. Loolu mooy rumeur yu baree bari day tasaaroo ci société bi.
Te rumeur yooyu la ko tax a jóg moom mooy yàq moo ko tax a jóg, déstabiliser réew mi moo ko tax a jóg. Rumeur yooyu nañ cay tey bu baax a baax. Borom bi subhanahu wa taala nee nañu: yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, bu leen ab kàccoor indilee xabaar, na ngeen ko leerlu ba pare, na ngeen ko leerlu. Waaye bu ngeen tëbee rek dal ci aw nit ngir luñ leen wax ca ñoom, da ngeen rëccu. Rëccu rek moom ngeen cay mucce mujje. Kon ku yàkkamti rek da nga rëccu. Mbokk jullit yi, nañu xam ne itam lislaam li mu digal jigéen mooy nay muur ay cëram. Lislaam dafa aay jigéen muy génn di génne li nga xamante ne moom mooy ay cëram, di génne li nga xam ne moom mooy taaram, di génne li nga xamante ne moom mooy fitnaal doomu aadama yi. Loolu lislaam daf ko aaye. Te itam li feeg ne aaye wuñ ko, bu boobaa am na fitna yu baree bari yuy juddu yoo xamante ne ci loolee lay juddee, donte ñenn ña dañ koy jéem a gëmm seen bët, wane ne du loolu moom mooy indi yenn ci jafe-jafe yi, waaye bokk na ca la koy indi mooy ñàkk goo xamante ne ñàkk nañ ko di sol lu jot ak di muur suñuy cër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax yonent bi mooy ki gën a màgg, mu tàmbalee ci moom ne ko: yaa ayyuhan nabi qul li azwajik, waxal sa soxna yi, wa banaatika, ak sa doom yi, wa nisaa'il mu'miniina, ak jigéeni jullit ñépp, yudniina alayhinna min jalabibihinna, nañuy xëcc seen muurukaay ya ba mu jot, nañuy xëcc seen muurukaay ya ba mu jot. Kon loolu ndigal la lu wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko tàmbalee ko sag njaboot. Kon jullit bu nekk, bu fekkente ne bëgg gi ngay bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëggu na ci yow, yow itam war ngaa jëfe ndigal loolu nga xamante ne moom la Yàlla jox ab yonentam, te mooy ñu yar njaboot gi, jàngal leen, xamal leen, rawatina njaboot gu jigéen gi, nan la ñu war a solo, nan la ñu war a génnee, nan la ñu war a comporté woo. Mbokk jullit yi, bokk na ci mbir yi lislaam aay itam mooy di mokke diine ak di ko fowe, di fowe diine. Te loolu malheureusement dafay bari ci sketch yi, day bari itam ci wax yi nga xamante ne nit ñi dañ koy wax. Da nga koy dégg itam ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy wax ci barabu waxukaay yu wuute yi. Nga leen di dégg léeg-léeg ay mbir yoo xam ne buñ ko waxee da ngay xam ne lii yéejji diine la, lii kafe diine la, lii fowe diine la. Te mbokk yi, ñun julit amuñu lu gën a foor ci ñun suñu diine. La lay xamal ne loolu ay mokke la, ay xeebaate la, kis ku ko waxoon ci benn tarixa rek, bala ngaa jóge foofa ñu fekk la fa. Am na tey bariwaa na lu waaye nit di wax ci diine ji, bis boo ko waxoon ci benn tarixa wala lu ko gën a ndaw, ñu fekk la foofa jëflante ak yow. Waaye nag diine ji moom amul ku koy jooyal. Loolu moo tax ñenn ñi di am fitu di def loolu. Waaye jullit bi moom na xam ne kafe diine ak di ko fowe ak di ko caaxaane, bàkkaar gënu koo rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi subhanahu wa taala wax na ci alquran ne: wala in saaltahum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nalab, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Nee na boo leen laajee ña doon fowe diine ja, di fowe saxaaba ya, di fowe nit ñu baax ña, boo leen laajoon waaye lu leen tàbbil ci lii, mun ñu ne dañ doon fo rek, dañ doon def comédie rek. Waa mais amu leen beneen sujet, amu leen beneen thème bu ngeen defee comédie bu dul Yàlla, bu dul ab yonentam, bu dul ab aayaam xanaa. Waaye tànn la nit ñi gën a fonk, la gën a màgg mooy Yàlla akub yonentam ak téereem bi, def ko mu nekk loo xamante ne lu ñuy fowe la. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ne leen: laa taatadiru qad kafartum baada imanikum. Amu leen excuse de, kenn du leen baal. Yéen kay génn ngeen ci diine ji ginnaaw ba ngeen gëmee, xanaa ngeen tuubaat rek duggaat ci diine ji, waaye weddi ngeen seen borom. Borom bi ne: inna fan taifati minkum nuazib taifatan bi annahum kaanu mujrimin. Mbokk jullit yi, bokk na ci li lislaam aay itam mooy lislaam aaye na xeebaate, lislaam aaye na ñaaw njort ci nit ñi, lislaam aaye na di lëñbëti ak di gëstu mbiri nit ñi, lislaam aaye na jëw, lislaam aaye na itam fanatisme boobu ñu waxoon léegi, mooy Parparloo ci wàllu xeet wala boddi konte ci wàllu xeet. Loolu lépp Borom bi mu ngi ko wax ci Alquran, ci Suratul Hujurat, ne: "Yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawm." Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, bu leen xeebante ci seen biir, ndax mën naa am ñay xeebaate, ña ñuy xeeb gën leen fuuf. Mu jagleel ko nag jigéen ñi ci seen bopp, ndax jigéen ñi fa la xeebaate di gën a siiwati. Mu ne jigéen ñi itam, bu benn jigéen xeeb moroomum jigéenam, ndax bari waana kuy xeeb moroomam te fekk na kooka moo ko gën fuuf. Nee na itam bu leen di xeebante ci seen biir, bu leen di mokkente ci seen biir, bu leen di joxante ay tur yoo xamante ne ngir ñaawalante la. Tuddal nit, tudde nit ki tur boo xamante ne neexu ko. Borom bi subhanahu wa taala ne ñu itam moytandiku leen njortu lu ñaaw. Njortu lu ñaaw amul benn njariñ, bàkkaar rek lay indil nitam. Mu ne ñu itam wala tajassasu, bu leen di yëdduwante, di lëñbati mbiru sa mbokkum julit. Naka noonu bu leen di jëwante seen biir, ndax jëw dafa ñaaw, dafa mel ne fekk meddum sa mbokkum julit néew ñu teg ko ngay dagg di lekk. Nee na même chose la jëw ba mel. Borom bi subhanahu wa taala nag jeexale laay yooyu ne: yéen nit ñi, dama leen a bind ngeen nekk ay góor ak jigéen, def leen ay xeet yu wuute. Ngir lan? Ngir ngeen xamante. Waaye du caagee ni ca loolu ngeen di gënante, du caagee ni ca loolu ngeen di xeebante seen biir, du caagee ni kuréel xeet yooyu ngeen bokk dafa war a tax ngeen nekk en conflit, di xëccoo ci seen biir. Waaye da ngeen war a ngir xamante la rek, ngir mën a jàppalante ci seen biir. Ndax kat inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Borom bi subhanahu wa taala. Nekkut ki bokk ci barab sàngam wala barab sàngam wala yax sàngam wala yax sàngam wala kuréel sàngam wala kuréel sàngam, waaye ki gën a ragal Borom bi subhanahu wa taala rek mooy ki ci gën a, mooy ki gën ci yéen. Mbokk yi, juróom ñetteel bi mooy ñu xam ne lislaam nag daf ñoo digal ñuy laabirante ci suñ biir, ñuy laabirante ci suñ biir. Waruñu ku nekk rek beru sa côté ne man dinaa góorgóorlu def lu baax, waaye bu ñeneen ñi def leneen nag sama yoon nekku ci. Déedéet. Borom bi subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañu ad diinu nasiha, diine laabirante la. Ñu ne ko kan la ñuy laabire, yonente bi? Mu ne xanaa Yàlla akub yonentam, akub Yàlla akub téeréem akub yonentam, ak ñi nga xam ne ñooy njiitu jullit ñi ak mboolem jullit yëpp. Ku ci nekk rek war nañ laa laabire, laabire ba nga xamante ne moom mooy ba jaadu. Mbokk yi, laabirante boobu bu jaadu la ci diggante ay jullit fu ñu toll, ñu bokk am réew, dañoo war di waxtaan. Loolu moo tax kon mbokk yi, dialogue national yi ñuy woote waruta yam rek ci wàllu politique ak ay processus électoral ak yeneen, waaye dañoo war a waxtaane nag sujet yi nga xam ne mooy yi ëpp solo, mooy yi ñu doon waxtaane léegi ci feebar yi nga xamante ne mi ngi suñ société bi. Ñu war a toog waxtaan, waxtaan woo xamante ne nag du ñu beddi kenn, du ñu jël ñii bàyyi ñii, wala ñuy jël ñii di dóor ci kaw ñii. Dañoo war a woo ñëpp, waxtaan ak ñëpp, waxtaan ak acteur dëggantaan yi nga xamante ne ñoom ñooy jànkuwanteeg société bi, ñu laaj leen seeni xalaat, ñu jéem a ut saafara ci feebar yii nga xamante ne moom mooy feebar yi dal société bi. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين يا ذا القوة المتين. اللهم اجمع شمل المسلمين، اللهم اجمع شمل المسلمين وألف بين قلوبهم وجنبهم الفتن ما ظهر منها وما بطن، واجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل منا صيامنا وصلاتنا وسائر أعمالنا واستعملنا في طاعتك. اللهم ادفع عنا وعن المسلمين شر الشرار وكيد الفجار وطوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Salaam wa rahmatulah, ñang ñang ñang. Aleykum salaam wa rahmatulah.